Allahuma yow sun borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli. Ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlaana, tey sunu kilifa, wa xudwatina, te doy sunu royteef. Wa xudwatina, te doon sunu royteef, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Mubasiril yaa isin, mooy aji bégal way naagu ña. Wasalim, Yàlla na nga salmal, alayhi, ci moom, wa ala Ali, ak ñoñ ña, wa sahbi, ak saabaam yëpp. Wajaal ni, Yàlla nag ma defee, bi jaay, ci darja yonent bi. Minal fa isina, ma bokk ca way tuufu ña, tuufu mooy texe. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu royteef, turam mooy Muhammad. Bokk na ca tur yañ ko doon woowee mooy mubasiril yaa isin. Xam nga ki naagu mooy kii découragé ci mbir rek, nekk ci mbir ba yàgg nga découragé. Léeg-léeg ni nekk ci liggéeyam ba yàgg mu ne liggéey bi daal xaaral ma bàyyi ko, fekk la koy dikkal ca kanam xamut ko. Léeg-léeg ni itam topp nekk ci daar ji di jàng rek ba yàgg mu ne dama koy bàyyi, fekk bu fa toogoon xamul la fay fekk. Noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee bu dee ci wàllu mooy Yàlla. Mooy ku def bàkkaar, def bàkkaar ba defee ne daal kii amul kenn ku ko mën a jéggal. Yàlla lu muy mën a jégal mën koo jéggal. Dégg nga, mu gën a nuur ca bàkkaar ya, ndax defe ne daal bu deltoo gannaaw itam Yàlla du ko jéggal, mu gën a nuur ca bàkkaar ya. Kooku la Yàlla wax ne wa man yaxnatu min rahmati rabbi ila daaloona, amul kenn kuy naagu ci yërmande Yàlla lu dul way réer ña. Yonent nit daan na mooy Yàlla, mooy Yàlla ba mooy Yàlla gi jégg dayo lool. Moo xam ci rey nit la wala njaalo la. Mu ñëw jooy ko yonent bi, yonent bi ne ko tuubal dellu sa borom, Yàlla dana la ko jéggal. Mu def ko, sunu borom jéggal ko. Kon lépp loo xamee ne nit def na ko rek ba naagu ca, yonent bi dalal na xelam, bégal ko na ko bu ca naagu, naagu baaxut. Ndax wa man yaxnatu min rahmati rabbi ila daaluna, yërmande Yàlla dafa yaatu de, te kenn du naagu ci yërmande Yàlla lu dul ñi nga xamee ne dañoo réer. Ñu réer rek mooy ñi naagu ci yërmande Yàlla. Am na ñoo xamee ne asadul yax si muy tarak naagu, naagu gi gën a métti, gi gën a tar moo leen di dal ci seen diggante ak seen borom. Laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru sunuba jamii'an innahu huwal ghafurur rahim. Yonent bi nee na sax wax na ci hadis ne bu taxutoo ne tabaarakallahu mooy ngeen di mooy Yàlla di tuub di dellu ci moom, konoon Yàlla jëlee leen fi indiwaat fi ñeneen ñoo xam ne dañ koy mooy di tuub di dellu ci moom. Kon nag tabaarakallahu Yàlla bañul ku ko mooy, waaye kii ki bañ a tuub dellu ci moom, moom la bañ. Ndax moo bind nit ki, moom sax xam ne bi mu bindee nit da koo bind tabaarakallahu mantu ñàkk mooy, ndax luñ ko mooñaale la. Bu neexoon Yàlla bind nit ki ci leer rek, tabaarakallahu du mën a mooy Yàlla, waaye Yàlla loolu kon coobareem la. Kon lim bañ rek mooy ñàkk sangu, waaye nag kuy sangu, sangu gi mooy tuub di dellu ci Yàlla, kooku Yàlla bëgg na ko. Kon yonent bokk na ci turam ya, ku mosaana naagu ci mbiram Yàlla rek wala ci yërmandeem rek, mu dalal sa xel na la bul naagu, tuubal dellu ci Yàlla, weesoo gut. Kon nit ki lu mooy mooy Yàlla lu mu bari bari, waroon naagu ci yërmande Yàlla, boo tuubee dellu ci Yàlla rek, tabaarakallahu sunu borom jéggal la. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu royteef. Turam mooy Muhammad, mooy ñi nga xam ne dañoo naagu, mooy ki leen di bégal, di dalal seen xel. Naagu mooy koo xam ne dem na ba defe ne yaakaaram tas na, mantu am lii. Kooku yonent bi da koy bégal na ko toppal tànk rek. Kooku boo wàccu da nga yegg de. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga defee ci darja yonent bi ma bokk ci faa isiine yi, mooy ñi nga xamee ne ulaayika humul faa'isoona yubasiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwaani wa jannatin lahum fiha na'imun muqimun xaalidiina fiha abadan inna laaha indahu ajrun asimun. Te loolu mooy ña tàbbi aljana rek, Yàlla di leen bégalee ci yërmandeem ak ngërëm. Nga xam ne loolu mooy li gën a màgg ci li Yàlla di jox jaam bi. Dégg nga? Kon nag mu ne Yàlla nag ma def ci daraja yonent bi bokk ci way texe ña. Nga xam ne Yàlla da leen di bégalee ci aljana ci yërmandeem ak ngërëm lim leen defal ak xéwal yam leen defal foofu ci aljana. Te buñ fa duggee dañ fay sax faw. Kon kooku moom lay junj rek, ulaayika humul faa'izuuna yubasiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwaanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqimun xaalidiina fiha abadan inna laa indahu parce que ajrun asimun. Yàlla nañ ci bokk. Kon nag wàccal ni Yàlla nag ma defee bi jaahi ci darja yonent minal faa'iziina, ma bokk ca way texe ña, asaadiqiina, ña da way dëggal ña. Ña nga xamee ne dañoo texe ba noppi nag bokk ci ñi nga xam ne moo di saadiqiina, mooy ñi dëggal ña. Luñ jot information na texe nañ, du tee ñi teggi seen tànk, taxul ñu teggi seen tànk. Dafa am ci nit ñoo xam ne loolu saxaaba yi noonu lañ meloon. Xoolal ahlul xasarata al mubasara bil janna, ba ñuy dund ñoom ñëpp yonent bi ne la yéen ñëpp aljana ngeen jëm, te boo faataguñ, te keroog lañ gën a dëggal. Lañ daan jaamu Yàlla dañ ko yokk, te loolu yëpp anam loolu yëpp lañ ci nam mooy sant Yàlla. Yàlla mi la defal loolu koy war ngaa mën a jaamu loo daan jaamu 10 na nga ko def 100. Keroog ña daan naafale xaaj ko bi commencé nañ naafale kaamil, ña daan naafale kaamil commencé nañ ñaari kaamil. Dégg nga, loolu yëpp ngir jublu ci sant Yàlla. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na naafale ba tànkam néew yi, ba sayyidatuna Aysatu radiyallahu anha Ne ko yow kanaa yow la Yàlla wax ne li yaxfira laka Allahu maa taqaddama min zambika wa maa ta'axxara. Mu ne ko afalaa akuuna abdan shakuuran? Ndax nekku du ma nekk di jaam boo xam ne day santaakoon Yàlla kay moo ma may loolu. Na ma jéggal naa la sa bakkaar yu njëkk yi ak yu teew ak yu ñëw. Te aljana nga jëm. Ah, war naa xool nag lu mu ko santee. Jamono ji ay ko fi ne aljana nga jëm. Dafay soli mbaxanaam, defar kaalaam, soli xaftaanam, ne ñëw leen siyaare ma. Dégg nga, guddi gi yëpp mu nelaw ko, tabaarakallahu, di tooñ Yàlla rek. La ilaha illallah. Waajal Yàlla nag ma defee bi jaay daraja yonent minal faa'isiina, ma bokk ci way texe ña, asaari xëy na ñi way dëggal ña. Te ñun ñëpp Alxuraan wax na seen mbir. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa. Wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadin, turam mooy Muhammad. Almafonsi mooy ku ñu yónni bi làq ci dëgg. Dañ ko yónni waaye dëgg tax ñu yónni ko. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci ma wa ala Ali ak ñooñu wa bi ak saabaam yëpp. Wa mu dani Yàlla nag ma tëbbee, tëbbu mooy tàllal, mooy joxe rek. Wa mu dani Yàlla nag ma tàllalee. Bi jaay ci darja yonent bi bil faydi sa xéewal yuy bëbbu. Wal fati ak sak hubbee. Wal ixlaas ak sellal. Wa sidqo ak li nga xam ne moo di dëggal. Dégg nga? Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Kooku turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur wañ ko wooyee mooy al maponsu bil xaq. Bu ñu al maponsu bil xaq mooy ëy al mursalu bihi. Al maponsu ismu mafon la minal baxsi al irsalu. Mooy ko xam ne dañ ko jox risaala ngir mu yón, ngir mu jotal ko ci ñëpp. Dégg nga? Kon dañ ko yónni, mais nag al maponsu bil xaq dana wax sax weneen tur wa. Xam nga nit mën nga koo yónni te doo ko yónni ci dëgg. Yónnent bi Yàllaa ko yónni, Yàlla miy dëgg, moom mi Yàlla yónni itam dëgg la, waaye lañ ko yónni itam dëgg la. Kon yow sunu borom na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, mooy ku ñu yónni ci dëgg. Yàlla na nga julli ci moom, sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma tàllalee ci darja yonent bi sama yuy bëbb. Al faydu waxoon naa la mooy luy bayeekoo ci Yàlla, te fa muy bayeekoo du jeex, mais fi muy sotti si du fees. Sëñ Tuubaa may yooyu la am, faydu. Waaye ak xubbee mooy xubbee goo xam ne ci boromam direct lay bàyyeekoo, mu defal ko ko. Waaye ak ixlaas mu di ak sellal, waaye lu ñuy wax ak sidqu moo di ak dëggal. Kon Yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonente mayee ma ñeent yi. Wa mu dëni Yàlla nag ma tàllalee bi jaay ci daraja yonente bil faydi xéewal yuy bëbb yuy tukkee ci yow di ñëw ci man, wal fati ak sa xubbee gu bàyyi ko ci yow ñëw ci man, wal ixlaas ak sellal te bañ laa bokkaale ak dara di la jaamu, wa sidqa ak dëggal. Waxtu ne may gën di dëggal di teg sama tànk ci yoonu siraatal mustaqim. Allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, o mawlaana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin kooku turam mooy Muhammad al mafons mooy ku ñu yónni ka ci ñëpp lañ ko yónni. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoña wa sahbi ak saabaam yëpp. Wàcc xali Yàlla na nga defee bi jaay ci darjam. Fii sadri sama dënn. Xel ma la duniya xam-xamuk xel mu la duniya. Mab suuf mu doon loo xam ne lu ñu yulli la ci sama biir dënn. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Kooku turam mooy Muhammad. Moo di almapons sànq waxoon ne almapons bi laq. Kon dañ ko yónni ci dëgg. Mais ba tey almapons la, mooy koo xamee ne sunu borom da ko yónni. Sallallahu alayhi wa sallam. Noo ko jotalal li la yónni. Moo tax mu ne nag jullil ci yonent boobu. Nga xamee ne bokk na ci turam moo di almapons. Na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga defee ci darja yonent bi sama biir dënn daal xam-xamu la duniya dafa mel ne daal dañ ko fi yulli rek yulli. Mooy xam-xam yi la duniya yépp dañ ko yulli ci dënnu borom Tuubaa bi. Mooy xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng ci téere. Yàlla moo koy xamal jaam bu ko neex rek. Léeg-léeg Yàlla xamal ko jaam boo xam ne du yonentu te fekk sax mi ngi jommal yonentu. Ku mel ne diggante Moussa ak Xadir, Xadir du doon ab yonentu. Nit ku baax la rek, saalihu la woon rek, ku baax rek, ku yiw la. Te Moussa ab yonentu la te Yàlla joxoon na ko xam-xamu la duniya muy jommal Seydina Moussa moom Xadir loo xamee ne xamul ko sax te Moussa ab yonentu la. Kon sëriñ bi sunu borom xam-xam la duniya yëpp da koo def ci biir dënnam, yulli ko ca mafsuus ismu mafoon la. Muy bàyyi ko ci bassa ni nga gisee taw bi di wàcce. Sunu borom ne wa bassa fiha min kulli daaba. Lépp lu nekk ci kaw suuf dañ koy yulli, mooy xéewal yëpp, daaba yi li ñuy dundee, doomu aadama yeeg lépp dañ koy def bassa. Bassa mooy wisaare loo xam ne dañ koy yulli rek mu ñëw benn yoon. Taw bi bassa la, dégg nga loolu yëpp. Mu ne sama dënn nag maanaam xam-xamu la duniya nañ ko yulli ci biir. Nga xam ne xam-xamu la duniya bu doon ab saako, saako bi mooy xolub Sëñ Tuubaa bi, ci lañ ko yulli. Moo tax mu ne wàccal Yàlla na nga defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam xel ma la duniya, xam-xamu la duniya.
Fii sadri, ci sama biir dënn, mafsoos, mu doon lu ñu yulli ci biir dënn ba. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga julli faw, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadin, turam mooy Muhammad, al mubalix, mooy aji jotal risaala ga. Wasallim, Yàlla na nga sëlmal, Ali, ci moom, wa ala Ali, ak ñoña, wa sama bi, ak saabaam yëpp. Waccal ni, Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam, mubalix, may aji jotal manit lépp loo xam ne Yàlla digal na ma ko ci pour ma war koo jotal mbindeef yi. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu wasila jëm ci yow. Kooku turam mooy Muhammad, bokk na ca tur ya moo di al mubalix. Al mubalix moo al muaddi a risalata, mooy kiy joxe risaala ga, kama amara, comme ni ko Yàlla digalee. Moom la ko Yàlla wax ne ko: yaa ayyuha rasulu balix ma unsila ilayka min rabbika wa in lam tafal fama balaxta risalati. Yow yonent bi, na nga jotal liñ wàcc ci yow mu bàyyi ko sa borom. Su fekkee defoo ko mooy jotaloo ko, waaye lépp lu ko Yàlla sant rek mooy jotal na ko. Tabaarakallahu, ba diini ji mat sëkk. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati. Kooku mooy al mubalix, mooy aji jotal risaala gi ñu ko yónni. Leetar bi daal jotal na ko mbindeef yépp. Kon nag Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi, man borom Tuubaa, ma doon mubalix. Mubalix moom it dafa am lu muy jotal, ndax moo doon yonent bi ci biir ak ci biti. Moo tax loolu nag moom rek moo attan yoonu tukki bi. Doo déggati ba du tukki de ñu ne am na ku dem tukki ca géej ga 7 at ak lu teg, ba du tukki dootoo ko déggati. Kooku sëf boobu Sëñ Tuubaa rek ko attan, moom lañ ko yeb, te yebbi na lépp, tabaarakallahu. Te loolu yëpp dafa bëggoon a xettale xeetu yonent bi yëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ma defee ci daraja yonent bi may aji jotal, kon jotal na moom borom Tuubaa de. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga julli, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadin, turam mooy Muhammad, al mubih, mooy aji daganal la Yàlla xaraamaloon ci xeet yu fi jiitoon. Wasalim, Yàlla nga sëlmal, Ali, ci moom, wa ala ali, ak ñoñña, wa sama bi, ak saabam yëpp. Waxtu bi Yàlla na nga bindalal li ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi sawaaban, yool yoo xamee ne laa yanqati, du dog mukk, abadan, faw, fii kulli ma, ci biir lépp loo xam ne tu bii da nga ko daganal lii ñeel ma, nag ma ko defal wax di man kot man dong. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, bokk na ci tur yi al mubih. Al mubih buñ ko waxee ci yonent bi, li ummati ma xarama alal ummati sabiqati kama yaati bayaano fil xasaayisi. Nee nañu al mubih ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am loo xam ne Yàlla da koo xaraamaloon ci xeet yu fi jiitoon ngir seenu bonte. Boo jàng saaru mel ni suratul An'am, Maida, da nga ko ca fekk. Nga xamee ne xeeti lekk yi neex yëpp Yàlla da ko xaraamaloon ci yahuud ya. Lépp saalika jase naam bi baax yi rek lañ leen ko payee, mooy beew giñ beewoon rek, wa inaa la saadiquuna. Kon jàng ko ci suratul An'am ci barab yu fasanti ko, ak lu mel ni suratul Maida ak yu mel ni moom. Yàlla di wax di wane ne daal lépp loo xamee ne dafa dagan ci xeetu yonent bi, da nga koy fekk ca yahuud ñi xaraamaloon ko ci ñoom. Wa alal lazina haadu xaramna kulla si sufurin ba ila axiril aaya. Yooyu yëpp sunu borom da ko xaraamaloon ci ñoom. Lekk yi yëpp sunu borom da leen koo tere woon. Loolu nag la ko waral nekk dañ ko xaraamal ci ñoom, déedéet, seen bon gee tax, seen beew gi, seen réer gi rek ko waral, Yàlla fayee leen ko. Te loolu bu ko Yàlla xaraamalee ci ñoom da leen di juróon mbugal. Yàlla ci Yàlla mosal. Loolu nag bi yonent bi ñëwee yëpp ba ci diggante ba ci yonent Yàlla Iisaa sax, gis nga ba mu ñëwee Yàlla dafa commencé di daganal loolu lam xaraamaloon ci yahuud ya, ca ña nga xamee ne ñoom la, moom lañ yónnoon Moussa. Gis nga, wala uhilla lakum ba'da lazi hurrima alaykum wa ji'tukum. Iisaa bi mu ñëwee sax dafa ñëw ngir daganal lenn ci li nga xam ne suñu borom da ko xaraamaloon ci xeet yu fi jiitoon. Kon bu ñu almu biix ci aw xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yii ñuy lekk yëpp, ca xeet yu njëkk ya am na xeet yoo xam ne Yàlla daf ko xaraamaloon ci ñoom, te buñ ko lekkoon rek Yàlla xalak leen ñoom ñëpp. Yàlla xaraamal ko ci ñoom ngir seen beew gi, ngir seen weddi Yàlla ga, ngir seen réer ga, seen mën a tooñ ga, seen mën a bakkaaru ga, seen moo Yàlla gu ëpp ga te jéggi dayo lool, moo tax Yàlla xaraamal ko ci ñoom. Léegi nag bi ñëwee ci xeetu yonent bi, yonent bi tax na suñu borom daganal yooyu yëpp. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy sunu wasila jëm ci yow, mooy aji daganal moom yonent bi la nga xamee ne da nga koo xaraamaloon ci xeet yu fi jiitoon ngir seen bon gi ak seen mooy Yàlla gi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak sahabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga ma bindalee ci darja yonent bi yool boo xamee ne du dog mukk, du am fu muy yem faw, ci lépp loo xam ne danga ma koo daganal rek, waaye loolu man rek nga koy defal nag. Waxtu bi Yàlla na nga bindalal lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi sawaaban, yool boo xam ne laa yanqati, du dog mukk, abadan, faw, fii kulli ma, ci biir lépp loo xam ne tubi da nga ko daganal lii ñeel ma. Wax di waaye nag na ma ko defal man kottu. Lépp loo daganal ci man borom Tuubaa rek na ma ci bindal yool boo xamee ne du am fu muy yem mukk, waaye loolu man rek naa ko am jagle boobu, man rek na ma ko defal. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga julli fa ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad.
Al mubin mooy aji leeral ja. Wasallim, Yàlla na nga sëlmal, alayhi ci moom, wa ala ali ak ñoña, wa sahbi ak saabaam yépp. Watrut, Yàlla na nga dàkkoo, bi jaayi ci darja yonent bi. Xan mu sëri ma waxan makaani wa mu sëri ba tey wali sama barab. Asayaatina mboolem xeeti sayaatin yi. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Kooku bokk na ci turam ya moo di Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammadinil mubin. Bu ñu Muhammadinil mubin ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi kasril baa'i wa xifatal yaa'i asakinatu, moom mooy man abana say a isa asaro kama qala taala hata jaahumul haqqu wa rasulun mubinun. Dégg nga de, yonent bi yonent la boo xam ne dafa ñëw leeral lépp lu lënt, lépp lu dagan, lépp lu xaram bañ mën koo xàmmee. Moo tax sunu borom waxoon ko ci sóoratu Hijri: qul inni ana nasirul mubin. Waxal yéefiri màkki na leen damaa ñëw ngir xuppe, ngir waare. Waare woo xamee ne wu biir la. Kon dafa bokk ci li ko fi indi moom yonent mooy tabyin, mooy leeral li nekk ci xolam te Yàlla sant ko ko. Comme li ko Yàlla waxee ne li tubayyina li naasi maa nusila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna. Alquran ji lenn ko tax a jóg, kooku laamuk taxlil la, ngir dafa ñëw ngir yonent bi war ko leeral nit ñi, ndax dañ ko wàcce ci moom de sallallahu alayhi wasallam. Te bu leen ko leeralee danañ ci mën a jëlee muy tafakur, muy xalaat, danañ ci mën a jëlee tasakur ak fàttaliku, danañ ci mën a jëlee ba tey ak waaru. Kon li tubayyina li naasi maa nusila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna. Kon loolu moo fi indi alquran de, dafa am lu ko sabab, waaye nekku ne dafa ñëw rek wàcc. Dafa ñëw ngir ñi leeral ko nit ñi. Su ko defee nag ba léegi ña ci tafsir na ci Yàlla xamal ca xam-xam alquran que néew, ña ngi koy xamal ña nga xamee ne xamuñ ca dara dara. Kon kooku moo di almubin, mooy aji leeral ji. Mooy Yàlla dafa wàcc ci moom alquran ngir mu ñëw di ko leeral nit ñi. Yàlla dafa wàcc ci moom alquran ngir muy xupp nit ñi, di leen waar, di leen sëril lépp loo xam ne lu xaram la ak lu lënt, di leen xëcc, di leen jëmee ci yu dagan yi ak sax ci njub ak dëgg. Moo tax man Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, mooy aji biral ji, mooy aji leeral ji. Lépp leeral na ko sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ko yónni mu ñëw di biral lépp. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga dàqee ci daraja yonent bi mu sëri ma sëri sama barab mboolem xeet sayaatin yi. Seytaane amut ci barabu Sëñ Tuubaa benn wàll, ñemut fee teg tànkam. Naka noonu jëmmi sëriñ bi itam mucc na ci seytaane. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali, Yàlla na nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad, almatin mooy aji dëgër ji, mooy ko am kattan. Wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi ci moom, wa ala Ali ak ñoñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi min sawil xarfaani, ma bokk ci borom xàmmee ña, wal yaqin ak yaqin ña. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xamee ne mooy sunu sang bi, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, waaye bokk na ci turam ya mooy Muhammadinil matin. Matin ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ay alqawiyu sadid wa minu hablul matin. Maanaam daal bu doon ab buum nga ne mooy buum gu dëgër gi, mooy ko am kattan. Ba tey waxoo min asma'i taala, bokk na ci turu Yàlla yi, ñëw na ci alquran. Kooku mooy alqawiyu as-sultaanu albaaliqu aqsa maratibul qudrati wal imkaan. Bu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal mooy ku matin, mooy ku dëgër. Bu doon ab buum daal, képp ku ci jàppandu du focc, du dog mukk sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam ya moo di almatin, mooy aji dëgër ji. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yépp. Yàlla nag ma defalee ci darajaam, Yàlla nag ma defee ci darajaam ma bokk ci xerfaan. Xerfaan mooy ñi xam Yàlla dëgg-dëgg, xam Yàlla mooy ñi xam Yàlla te am yëqin ci seen digganteeg seen borom. Duñ sàggani mukk seen digganteeg seen borom. Lépp lu leen Yàlla dig gëm nañ ko, te dafay mel ni jàkkaarloo ga mooy am nañ ko, def nañ ko. La leen Yàlla dig te mu nëbbu te gisaguñ ko, tegaguñ ci seen bët, lépp gëm nañ ne danañ dajeek moom. La leen Yàlla dig itam du tax itam ñi sàggan. Lañ am ci seen borom du leen tax a sàggan. Xam Yàlla kooku bokkut ak xelmu xerfaan ak xoloma u bokkunu. Mu ngi mel ni ab dëkk rek, nga ñëw laaj ma yoonu dëkk bi, ma ne la fii mooy yoon wi. Bokkut ak ma ànd ak yow dem ba ci kër gi nga dëkk, kër gi nga bëgg a dem, wala quartier bi nga bëgg a dem, waaye dama laa joxoñ yoon wi rek. Kooku mooy xelmu. Saa man de dëkk sàngam laa bëgg a dem, man la tëli baa ngi nii, nga topp tëli ba, man ngaa dem ci beneen dëkk laajaat ñi la jaaral ci tëli bi. Waaye xarfaan nag kooku mooy koo xam ne doo laajte, xam nga fi nga jëm. Foo mën a jëm rek xam nga fi nga jëm. Ñi jëm ci Yàlla dafa am ñoo xam ne kuréel bu ñuy tuddee sawil arfaan, mooy ña nga xamee ne mooy borom xam ña Yàlla. Dégg nga, moo tax mu ne nag sëriñ bi nee ne Yàlla nag ma def ma bokk ci kuréel boobu de, ndax suñu amee xarfaan rek, xam Yàlla rek, am yëqin seen diggante ak seen borom. Waccaal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonente bi min sawli xarfaan mi bokk ci borom xam ña Yàlla wal yëqin Waaye bokk ci borom yëqiin ñi de, ñi am yëqiin am kóllite ba dootuñ sikk dara ci seen diggante ak seen borom. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla na nga julli, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana, tey sunu kilifa. Wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow. Kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku moom la ñuy wax almutabatil, mooy aji dogu jëm ci Yàlla, ci jaamu ko ci waxtu ne. Wasallim, Yàlla nga salmal, alayhi, ci moom, wa ala Ali, ak ñoña. Wa sahbi, ak saabaam yëpp. Wàccaal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci dara jàmm moom yonent boobu. Mu tawakkil may aji wakiilu de ci yow Yàlla de. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur ya ko Alquran tuddee moo di almutabatil. Jàng ko ci Alquran, defe naa ne buñ ne almutabatil mooy almuxlisu almunqati ila laahi bi ibadati, mooy koo xam ne mbiram yëpp da koo yéene rek ci jaamu borom, ci sellal ko. Comme li Yàlla wax ci Alquran: wa tabatali ilay tabtilan. Loolu Yàlla ko ko sant. Na ngay dogu jëm ci Yàlla, na ngay bàyyi wan gannaaw lépp, dogu jëm ci Yàlla te sellal jaamu ga. Kon Alquran moo ko tuddee almutabatil, mooy koo xam ne dafa dogu ci jaamu borom, wan gannaaw lépp, waaye jaamu gi da ciy boole ak sellal. Moo tax sëriñ bi nag ne julil ci yonent boobu nga xam ne moo di almutabatil, mooy ku dogu ci jëm ci boromam, wan gannaaw lépp lu boromam. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci dara jàmm moo doon mutawakkil. Mutawakkil mooy ko xam ne dafay dëgërlu ci Yàlla. Bu amee dëgërlu ci Yàlla, bu ñàkkee dëgërlu ci Yàlla, bu meree dëgërlu ci Yàlla, bu kontaanee dëgërlu ci Yàlla. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow. Muhammadin, turam mooy Muhammad. Al mutabasim mooy aji bég ja. Al mutabasim mooy aji muñ ja, koo xam ne du ree mukk bay xaxataay, muñ rek foo ko fekk. Wasalim, Yàlla nga sëlmal, alayhi, ci moom. Wa ala ali, ak ñoño, wa sahbi, ak saabaam yëpp. Wacc xal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci dara jàmm. Muxtasim mooy aji ngoy bil xorwati, ci buum ga, alwusqa, gëdaa ji dëgër de. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila dellu ci yow, jëm ci yow. Kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al mutabasim buñ ko waxee, kooku mina tabasumi wax wa al basasatu, mooy ku tàlli. Nit koo xam ne boo ko gisee doo gis ci xarxanam bi benn ñëkk-ñëkk. Li annahu kaana yalqa naasu bil busari wa talaqul wàcci. Ñi ne bu dajeeg nit ñi da leen di wan mbégte, dafay tàlli xarxanam. Ma maha husni, taar bi da nga koy gis ci xarkanam, waaye xarxanam gi da koy ficc. Am na ñoo xam ne boo dajeeg ñoom ñi ngi fas seen xarxanam. Am na nit ñoo xam ne seen melokaan yëpp noonu la mel. Comme lu woykat ba waxoon ne: basaasatu wàccul mar'i xayrun minal qira fa kayfa li si yaate bihi wax wa daxiku. Mu ne nit ku tàll xarkanam moo gën ci xeeti bernde yi. Léeg-léeg nga am gan te doo ko tàllal sa xarkanam, waaye danga ko jox ñam. Waaye nag gan gi ñëw, nga wan ko ne ko fii sa kër la, wan ko ne ko tabaarakallahu, tàlli ko sa xarkanam mu belli lool. Kooku nee nañ moo gën sax nga am gan di ko berndel, di daane ganaar yeeg, di daane nag yeeg, xeeti yàpp yeeg, xeeti naan yëpp di ko jox. Wallahi nga tàllal ko sa xarkanam moo gën. Kon basaasatu wàccul mar'i xayrun minal qira, tàllal sa xarkanam nit wallahi moo gën bernde nga berndel ko. Dégg nga, am na ñoo xam ne boo leen tàllalee xarkanam rek, wallahi laasim duñ la mos a fàtte, te lu ñu am yéene nañ koo bokk ak yow. Waaye am na ñoo xam ne boo fasee sa xarkanam ci seen kanam rek, tabaarakallahu, noonu rek lay mel. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax mu ne yonent boobu nag mooy aji muñ ja, mooy koo xam ne dafay tàllal xarkanam, day fii ci xarkanamam. Boo jàkkaarloo moom rek gis na borom xam-xam, borom xarkanam bu rafet la. Du ñëkkal mukk xarkanamam. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga defee ci daraja yonent bi ma ngooy ba mu dëgër ci buum gu dëgër gi, te mooy buum ak lislaam gi ñëpp bokk, te kenn mënu koo xaajoo, kenn mënu koo séddoo. Tijaan ba ci la jàpp, murit ba ci la jàpp, laayir ba ci la jàpp, lépp. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali, Yàlla nga julli, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Al mutarabis mooy aji muñandiku ja, Yàlla ko ko sant. Wasalim, Yàlla nga sëlmal, Ali, ci moom, wa ala Ali, ak ñoña, wa bi ak saabaam yëpp. Wakun, Yàlla nga doole nekkal, bi jaay ci daraja yonent bi, lii ñeel ma bi ma loo xam ne laay saru du fës, mooy du feeñ mukk. Muqasis mbir moom mooy aji jagoo ko. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad. Bokk na ca turee loolu Alquran moo ko ko tuddee, mooy almutarabis. Ñu ne almutarabis mooy ci waxi sunu borom ji mu koy wax na, dégg nga, na ko waxal way weddi ñi, mooy yéeféer ñi la ko Yàlla wax, na ko wax leen na leen tarabasoo fa inni ma'akum minal mutarabisina. Na ngeen muñandiku ndax man maa ngi ànd ak yéen, bokk ci way muñandiku ñi. Ay intasiro husulu ma tatamannawnahu, mooy na ngeen muñandiku rek di xaarandiku pour li ngeen ni mbébét pour am ko. Manit fa inni muntasirun waxdu rabbi mina nasri alaykum wa safaru bikum. Maa ngi muñandiku li ma Yàlla dig ci ndimbal.
Yàlla dimbali ma ma not leen am li ma bëgg ci seen kaw, te loolu Yàlla defal na ko ko. Mooy waar gam daan waar yéeféer ñi. Yàlla na ko ah waxal yéeféer yëpp na leen daal maa ngi muñandiku comme yéen rek. Man nag li may muñandiku man yonent mooy ndimbalu Yàlla seen kaw. Yéen nag muñandiku leen ba xam li ngeen di mébét da ngeen ko am sama kaw. Kon kooku mooy mutarabis, mooy ko xam ne Yàlla ko digal mu wax yéeféer ñi loolu. Kon bokk na ci turam mooy al mutarabis, mooy aji muñandiku lu ñuy wax dëxalug Yàlla, mooy mu notal ko ay noonam. Yàlla na nga sëlmal ci kawam, julli ci waa këram, saxaabaam, sëlmal ci ñoom, sëlmal ci ñoom ñëpp. Yàlla nag ma doolee nekkal ci darja yonent bi loo xamee ne du feeñ, loo xam ne daal maa koy jagoo, maa koy jagoo, jagle lay doon, waaye du feeñ, mooy kenn du ko xam. Allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa. Muhammadin turam mooy Muhammad al mutarahim, mooy aji yërëme ji. Wasalam Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom. Wa ala alihi ak ñoñ wa sahbi ak sahabaam yëpp, wakun Yàlla na nga doolee nekkal li ñeel ma. Fii daareen àdduna ak alaxira bi jaay ci darja yonent yi. Mu karim doon koo xam ne danga may teral ci àdduna ak alaxira. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa. Turam mooy Muhammad, bokk na ci turam ya al mutarahimi. Kooku ismu fa'il la bu bàyyee ko ci tarahum. Kooku mooy aji yërëme ji, mooy ku bëri li muy yërëme. Koo xam ne amul benn ñagas-ñagas. Mbindeef yi ñëpp la yërëm, xataa sax ba ci ñi ko weddi sax da leen yërëm. Waxuma laa nan ñi ko gëm, kooku moom yërmande ju tar la am ci ñoom. Harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga doolee nekkal àdduna ko alaxira ci darja yonent bi. Man borom Tuubaa, yow Yàlla nga doon ku may teral ci darja yonent bi àdduna ko alaxira. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sël Yàlla na nga julli faw ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Al mutadarih mooy aji toroxlul Yàlla, foo ko fekk rek muy toroxlul Yàlla ci waxtoom yëpp. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala ali ak ñoñ ña wa sahbi ak saabaam yëpp. Wàccal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci daraja yonent bi. Mutawarix may aji sàmm sama mboolem cër. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xamee ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yi ñu koy woowee mooy al mutadarix. Loolu yëpp lu ko Yàlla di sant la mu di ko def. Al mutadarix fii duxaay mooy alqaadi lilaay, koo xamee ne buy ñaan day faral di toroxlul Yàlla, di yàgg lool ci ñaan gi. Kooku la ñuy wax al mutadarix ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo ko digal muy sujootal Yàlla, di toroxlul Yàlla, di dellu ci moom ci waxtu ne. Moo tax sëriñ bi ne yow sunu borom Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa. Turam mooy Muhammad, mooy aji toroxlul Yàlla ci buy ñaan di dellu ci Yàlla, di yàggal ñaan ga. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yépp. Yàlla na ma defee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon koo xamee ne aji sàmm la. Mu tawari ismu fa'il la, mooy koo xamee ne sàmm na cëram, sàmm na boppam, sàmm na lu ko Yàlla dénk yépp te du ci sàgganee dara. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sël Yàlla na nga julli faw ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Al muttaqi mooy aji ragal ci Yàlla. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp. Waqini Yàlla na ma fegale bi jaay ci darja yonent bi. Kullama lépp loo xam ne attaqi danaa ko wëttandiku. Wëttandiku mooy loo ragal di ko daw di ko wëttandiku. Mu ne Yàlla na ma fegale ci darja yonent bi lépp lu may wëttandiku di ko ragal. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yi ñu koy woowee mooy Muhammadinil muttaqi. Al muttaqi ismu fa'il la gu bàyyi ko ci ittaqa, mooy koo xamee ne dafa ragal Yàlla ba tabaarakallahu ak ragal Yàlla moo féete kaw mboolem xeeti ragal Yàlla yi. Kooku moo di al muttaqi, ismu fa'il la. Dégg nga, fa ama man ata wa taqa wa sadaqa bil husna. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Mooy aji ragal ji Yàlla. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp. Yàlla na ma fegale ci darja yonent bi lépp loo xam ne danaa ko wëttandiku rek, ndax looy wëttandiku bëggoo mu dajeeg yow. Kon nag loo bëgg rek mooy li nga bëgg muy dajeeg yow, mooy li Yàlla gërëm te bëgg ko, mooy nga sax ci, te loolu muy jur ak ragal Yàlla. Foo fekk lu ñuy wëttandiku rek mantu jur, mantu boo ci jëmee du jur ak ragal Yàlla. Waaye boo koy wëttandiku rek dana tegtale ne diw mii kat ku ragal Yàlla la. Booy wëttandiku lu xaraam, wëttandiku lu lënt, wëttandiku mboolem xeeti mooy Yàlla yëpp, dana tegtale ne diw ku ragal Yàlla la. Waaye bu lépp lu ñuy wëttandiku rek nga ñaaj jëm ci loolu, du jàmbaar. Jàmbaar dëgg kooku dof lañ koy tuddee. Jàmbaar dëgg mooy koo xam ne lu Yàlla tere donte mëntu bàyyi lépp, mi ngi ciy def kem kàttanam. Loolu mooy jur ragal Yàlla de. Allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku bokk na ci turam ya. Almatlu mooy ku ñuy jàngal alayhi ci moom alquran. Jibril la ko ko jàngal. Wasalim Yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña. Wa sama bi ak saabaam yëpp. Wasib ni Yàlla nag ma ñoddee bi jaay ci daraja yonente bopp. Ilayka jëmee ma ci yow, suma ilayhi jëmee ma ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tey. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonente bi di sunu sang.
Di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yuñ koy woowee mooy almatluwi alayhi. Buñ ko waxee rek lañ ci namu mina tilawati li anna Jibril kaana yatlu alayhi alquran ay yudaarisuhu bihi. Jibril daan na ñëw di ko jàngal leçon, di ko jàngal alquran. Loolu moom la ñu almatluwi alayhi. Door sa yem ko daan indil, di ko indil lu mat maanaam 20 at, tabaarakallaahu, ak ñett yoo xam ne alquran yi ngi wàcc, xew-xew bu xew rek, say an fa say an bi hukumil amri wa sababi, mbir yeeg sabab yi xew yëpp Yàlla di ci wàcc, di ca wax. Mboolem xeeti at yëpp Yàlla di ko wàcc, Jibril di ko indi, di ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suma inna alayna jamahu wa qur'anahu fi saa qara'naahu fattabi qur'anahu. Yàlla na ko defal ndànk rek, dégg nga, bu dee Jibril da jàngal alquran, tabaarakallahu, ñun Yàlla ci boppam ñoo la koy jàngal ba doo ko fàtte, sa nuquri ko falaa tansa. Kon kooku mooy almutluwi alayhi, mooy ki nga xam ne Jibril ñëw di ko jàngal alquran. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma ñoddee ci daraja yonent bi, jëmee ma ci yow, jëmee ma ci yonent bi. Jàm bi bu ko Yàlla ñoddee mu jëm ci Yàlla, jëm ci yonent bi, mooy fu mu toll rek alquran ci lay teg tànkam ak sunna, waaye du ko wàcc. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga julli, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, al mutahajjid, mooy aji naafele guddi yëpp. Wa sallim, Yàlla na nga sëlmal, Ali ci moom, wa ala ali, ak ñoña, wa sahbi, ak saabaam yëpp. Wa cal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi mutaabin bi moom mooy aji jaamu la bi kitaabi ka jaaree ko sa téere bi di alquran. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yu ko alquran tuddee ba tey mooy al mutahajjid. Al mutahajjid boo ko déggee mooy qaala ta'ala wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka, dégg nga, maqaaman mahmudan. Moo waral sax maqaama mahmud mii ngay dégg boo léegi yomal xiyaam, mi ngi ko jëlee ci tahajjud yu mu daan def, mooy naafile ci biir guddi yi. Kon nag moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne wajal tahajjuda layli rabbi min suqali. Dégg nga, Yàlla na nga def sama guddi yëpp mooy sama soxla daal di naafili guddi yi. A tahajjud mooy ko xam ne bu nit ñëpp nelawee ba sangoo seen mbàjj yi, du tee moom sànni ne fële mbàjjam la, du yéeg sax ci kaw lal, dafay jublu penku rek, du toroxlu, di jaamu suñu borom, di naafale rek. Tabaarakallahu, Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp. Yàlla nag ma defee ci darja yonent bi fu ma toll di la jaamu, waaye di ko jaaree sa alquran. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla nga julli, ala sayidina, ci kaw sunu sanga bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, kooku Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku bokk na ci turam ya al mutawassit, mooy aji dox diggante Yàlla aku xeetam bu yowmal qiyaame. Wasalim, Yàlla na nga salmal, alayhi ci ma, wa ala Ali, ak ñoñe, wa sama bi, ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam mutaadiban, may aji xam yar, muxsit, doon koo xamee ne ku mandu la. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ya mooy al mutawasit. Buñ ne al mutawasit mooy koo xamee ne, dégg nga, al mutawasit al mutaraddu fi safaati bayna Allahi wa bayna al ummati, mooy ki nga xamee ne bu yowmal qiyaamee diggante xeetam ak seen borom mooy dox seen diggante. Moo tax ñu tuddee ko al mutawasit, mooy ki dox diggante Yàlla ak aw xeetam. Max naa daal mooy ki leen cay tinu, mooy ki leen di dimbale. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne julil ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, mooy aji dox diggante xeetam ak li nga xamee ne moo di boromam, mooy dox seen diggante. Te loolu la muy tegtal ak mooy daf leen bëgg a xeetali, tinu leen. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi ma doon ku am teggin, doon ku mandu. Ab jullit bu ne dafa war a ñaan Yàlla teggin, waaye mandu ci bépp anam rek. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali, Yàlla na nga julli, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, al mutawakkil, mooy aji wakilu ci Yàlla. Foo ko fekk mi ngi wakilu ci Yàlla. Bu ñàkkoon ñëpp sax day deseeg Yàlla. Waaye itam tabaarakallah, foo ko fekk mi ngi dëgërlu ci Yàlla. Kooku mooy al mutawakkil, mooy aji wakilu ci Yàlla, ndax Yàlla ko ko digal. Qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluuna. Dégg nga? Wasalim, Yàlla na nga sëlmal, alayhi ci ma, wa ala ali, ak ñoña, wa sama bi, ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi kaamilan, may aji mat sëkk, mukamil, doon koo xamee ne aji matale laa. Ndax ku mat dañoo bëgg na ngay matal ñeneen. Loolu mooy li am solo. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa. Turam mooy Muhammad ba tey, mooy almutawakkil. Almutawakkil allasi bi kulli amruhu ilallahi fa isa amruhu bi shay'in nahada. Lu Yàlla digle rek moo cay njëkk buur jëm ca. Bila jaseen, te du farfari, du tiit, du ca jàq mukk. Dégg nga, Ibnu Diyat nee na wa huwa min asmaa'i fi Tawraat. Nee na ñëwoon na ci tur ci téere boobu di Tawraat ñi wàccoon ci yonent Yàlla Musa. Ñi ne yonent bi bokk na ci turam ya mooy almutawakkil. Comme niñ ñëwee ci Buxaari mu jëlee ci Abdullah Ibnu Amru Ibnu Has, mu nettali ko de, muy nettali boo xam ne ba tey nettali bu wér la de.
Mu ne anta abdi wa rasuli samaytuka mutawakkil wa fi tansili wa tawakkal ala llahi. Suñu borom wax na ko na ngay sukkandiku ci man Yàlla. Kon loolu Buxaari yu nett na ko, nee na ko anta abdi wa rasuli. Yàlla dana ko yow yaay sama jaam di sama ndaw li ma yónni. Kon samaytukal mutawakkil mooy tuddee naa la mooy koo xamee ne aji wakiil la ci Yàlla, waaye mooy ku Yàlla wóolu wakiil ko jaam ñëpp mu yor seen mbir di ko doxal. Wa tawakkal alal hayyi allazi laa yamuutu. Na nga sukkandiku, na nga dëgërlu ci Yàlla mi nga xamee ne moom mooy aji dund ji, mooy ki xam ne du faatu. Tur yëpp boo demee ci jas bu noonu la ko teglante rek. Alkafil, al mutawakkil dañ ko waxoon ci téere yu fi jiitoo rek di ko melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Al wakil, al mutawakkil ak alkafil yëpp boo demee ci jas bu da nga ko ci fekk sëñ bi di ko wax moom it noonu la ko teglante. Kon nag yonent bi bokk na ci turam ya moo di al mutawakkil, moo di aji wakiilu ci Yàlla, waaye Yàlla wakil na ko mbiri jaam ñëpp mu doxal mbiri di leen jëmee ci Yàlla. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci darja yonent bi ma doon kaamil ku mat waaye di aji matal ba tey. Ñaata nit la Sëñ Tuubaa def kaamil, kenn xamul nuñ toll. Kon dafa nekk kaamil moo tax mu mën a def nit ki kaamil. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku al musabbit mooy aji saxal ndëggug ñi ko topp ci diinaam ji. Wasallim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi. Saabitan may aji sax dàkk, musabit ba tey tey aji saxale. Gis nga ni mu doonee saabit sax dàkk ci diine yonent bi, topp yonent bi, noonu itam la amee ay taalibe yoo xamee ne bu leen dimbaliwutoon mën nañoo dem safara. Noonu la amee nit ñoo xamee ne naroon nañoo dem safara te bokkuñ ci moom sax, moo xettali leen, saxal leen ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Kooku mooy al musabit. Al musabit boo ko déggee ki topp yonent bi rek te mooy ki topp Yàlla. Buñ ne al musabit bi kasril baa'i, kooku ay liman itabao ala diini. Dégg nga, su fekkee dañ ko kasra wala ñu fataa ko, lami lañ ci dama mooy ay liman itabao ala diini, ki ko topp ci diinaam lay saxal. Dégg nga, kon mabniyun li maf'ul la mina sabaati wa huwa tamkunu wal istixraar. Comme li Yàlla waxee na ko walaw la an sabat naaka, bu taxutoon a dëgëral giñ la dëgëral, saxal giñ la saxal. Dégg nga, kon la ci topp gis nga ko. Moo tax ñu ne sama bi salika li anna la sabata qalbu ala diinihi. Li tax ñu tuddee ko mooy al musabbit, Yàlla moo saxal xolam ci diina. Dégg nga, moo tax mu ne ko lawla an sabat naaka laxat ki ta tarkanu. Dégg nga, bu taxutoon a saxal giñ la saxal konoon tuuti konoon walaay nga jeng yow yonent bi. Dégg nga, te loolu ay jooju mi ngi ci suratu al Isra ay 74. Walaw la an sabatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim say an qalilan, mooy walaw la an manana alayka bi tasbiti alal xaqi. Su fekkoon ne xéewalee luñ la yow yonent bi, ñun Yàlla saxal la ci dëgg yow yonent bi, wallahi lasim konoon da nga jeng, konoon tuut kon rek kon nga jeng. Waaye ñun Yàlla ñoo la defal tawfiq, tabaarakallahu, musal la ci tartar yeeg pexe yeeg jéggi dayoog xër ci jéggi dayoog yépp. Loolu yëpp ñu musal la ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moo tax nag mooy koo xamee ne Yàlla da koo saxal ci dëgg, saxal imaanam, saxal islaamam, saxal insaanam, saxal léppam. Naka noonu itam noonu lay saxalee aw xeetam, di leen teg ci imaan ak islam ak ihsaan. Moo tax mu ne mooy aji saxal maanaam ndëggu ñi ko topp. Waaye Yàlla na nga sëlmal ci moom, ndax bu leen saxalu rek mën nañoo jeng. Dégg nga na ko Yàlla waxee laxat ki tarkanu ilayhim seen xalilan, te nam ko waxee yonent bi noonu la walaa balee ci ñëpp, ndax yonent bi moom su fekkee moom la Yàlla wax lool, kon nag waxee sut koo xamee ne yonent bi woote muy wuy si yonent bi. Dégg nga, ñaata nit ñooy fakkatalu jeng, kenn xamu nu mu toll. Kon Yàlla boo waxee yonent bi ne ko tuuti ko noon nga jeng, bu taxutoon a tawfeex gi ma taxawal, bu fekkoon ne bu taxutoon a tawfeex gi ma la defal ba nga mën a jaar ci yoonu siraatal mustaqim, yoonu dëgg, konoon mën ngaa jeng. Kon Yàlla moo wax loolu yonent bi, yonent bi di exemple ñëpp. Kon waxee sut koo xamee nag yonent bi sunu borom da ko yónni ci ñëpp, ña woo gis nga ña ciy jeng bis bu nekk di tarxees di daanu, ak ña cay jogaat, ak ña nga xam ne buñ daanoo dootuñ jogaat, kenn xamu nuñ toll. Kon nag Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak sahabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga defee ci daraja yonent bi ma sax, maanaam ma saxal sama ndëggu ci dëgg topp yonent bi. Waaye ba tey ñi ma topp ma di saxal seen dëgg ba tey, fi ma teg sama tànk fa la yonent bi teg tànkam, ma ne fu ma teg sama tànk ñi may saxal itam foofu laa bëgg ñu teg seen tànk. Kon nag almusibite kooku mooy aji saxul ndëggul ña ko topp, mooy duñ wàcc yoonu dëgg mukk, moo koy saxal ci kaw dëgg. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci ma waala ali ak ñoña wa bi ak saabaam yëpp. Waccal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi saabitan may aji saxal sama ndëggu ci topp yonent bi. Musabit ba tey tey aji saxal mooy ku ma topp rek ba tey dafa mel ni yonent bi la topp.
Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga julli fa ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa. Muhammadin turam mooy Muhammad. Al mujab mooy ku ñu wuy ay ñaanam. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci ma wa ala Ali ak ñoñew soo bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi daax yéen may aji ñaan fu ma toll di la ñaan. Mujab doon ku ñu wuy ay ñaanam ba tey. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, bokk na ci tur ya moo di al mujab. Ana lan moo di al mujab? Mooy koo xam ne sunu borom wuyu na ay ñaanam. Dégg nga? Mooy koo xam ne lépp lu mos a ñaan Yàlla, Yàlla jox na ko ko ba jox ko ndolan. Kooku mooy wal muxti su'aaluhu. Mooy Yàlla jox na ko lam ko doon laaj ba joxaale ko sax ak siyaada ak buuña ak ndolan loo xam ne sax ñaanut koon Yàlla, waaye Yàlla da koo jox rek. Kon nag kooku mooy almujab, mooy ku Yàlla nangu ak ñaanam. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp. Yàlla nag ma defee ci daraja yonent yi man borom Tuuba ma doon koo xam ne fu ma toll ma nit damay ñaan Yàlla, waaye doon koo xamee ne ku ñu wuyu ay ñaanam la. Bokk na ci tur yam tijjee xasida gi di Muxaddamatul Xidma mooy daaxil mu jàpp, mooy aji ñaan ji waaye doon ku ñu wuyu ak ñaanam. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Al mujib mooy aji wuyu Yàlla ci woote bim ko woo yónni ko ci ñëpp, mooy ku wuyu Yàlla ci jëfee digle yi bàyyi tere yi. Al mujib mooy aji wuyu Yàlla ji. Wasallim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala ali ak ñoñ ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wakul Yàlla nga doole nekkal bi jaay ci darajam. Mujib di aji wuyu, mujib di aji nangu li jamia daxawaati yi, li jamia daxawaati mboolem sama ñaan yi ma la ñaan. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ya moo di al mujib. Buñ ne al mujib, ismu fa'il la ci bàyyi ko ci ajaaba buy tekki wuyu na, mooy nangu na. Tabaarakallahu, buñ ko waxee ci nit nag, ci yonentu, bu dee ci Yàlla mooy kii wuyu ñaan yi, mooy ki dégg ñaan yi ba noppi di ko nangu, mooy xarib ak mujib. Bu dee ci nit nag mooy ku nangul Yàlla lañ koy wax, koo xam ne wuyu na Yàlla daal ci lim ko sant. Kooku bu ñëwee ci yonent bi loolu lañ koy wax, wala ci ku mën a doon rek. Kon yonent bi mooy aji wuyu Yàlla ca lam ko sant. Yàlla na nga sëlmal ci yonent boobu, julli ci waa këram ak saabaam yépp. Yàlla nag ma doolee nekkal ci darja yonent bi, doon ku may nangul mboolem sama ñaan. Dégg nga? Allahumma yow sunu borom, Yàlla nga julli. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad al mujtaba, mooy ko ñu tànn ki. Wasallim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom. Dégg nga? Wa ala Ali ak ñoñëw sama bi ak saabaam yëpp. Waxtum ni Yàlla nag ma bindee bi jaay ci darjam minal udaba i ma bokk ci udaba uya ñi am yar ña ñu am teggin ña anu jaba u xaasaf nañ am saga ña di ay tànneef. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, bokk na ci tur ya mooy Muhammadinil mujtaba, bokk na ci turam yi gën a siiw. Kooku ismu mafoon la minal ittibaa yi, mu ngi bàyyi ko ci al ittibaa guy firi ak tànn. Kooku wax wa al istifaa u de. Kon kooku mooy ku Yàlla tànn, mooy ku ñu Yàlla tànnal, bokk na ci turam yi gën a kawe. Moo tax mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, mooy ku ñu tànn ki, mu ngi bàyyi ko ci ittibaa u. Waxoon na ko ba tey ca Mawaahibu Naafi, dégg nga, ba mu koy tagg ci melokaanam yi rafet ya ak ci jukkoom ju tedd ja. Saaka safi sol ittibaa yi. Kon kooku mooy ku sell, mooy koo xam ne Yàlla ko tànnal boppam. Mu ne nag yow sunu borom, gannaaw boo jullee ci yonent boobu, na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma bindee ci dara ma bokk ci udaba u nujaba uya, mooy ñu am teggin te doon ay tànneef ñoo xam ne tànneefu Yàlla lañ. Ndax yonent bi ci boppam Yàlla ko tànnal boppam. Kon sëñ bi sañ naa ñaan sunu borom bind ci umul kitaab ca lawhul mahfuz ne sëriñ bii kat bokk na ci udaba uya ak nujaba uya, ndax ñooñu ab kuréel lañ. Dégg nga, mooy ñi am teggin ci seen diggante ak seen borom, doon ay tànneef ñoo xam ne Yàlla moo leen tànnal tabaarakallahu boppam. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa. Kooku Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al mujir mooy aji xettale ji, mooy aji musale ji képp ku sàkkoo xettali ko ci moom. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñooñu sama bi ak saabaam yëpp. Wóolu Yàlla na nga doxee bi jaay ci darjaam bay nii sama diggante wa baynal munkari ak diggante munkar wa nakir ak nakir. Yow sunu borom, noo ngi lay ñaan Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Kooku mooy almujir. Almujir ba tey bokk na ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko waxee mooy mu ngi bàyyi ko ci ajaara ay anqasa manis tajaara bihi wa aqaasa manis taqaasa bihi.
Waaye nag ki muy musal mooy ki sàkkoo làqutu ci moom ngir bëgg mu xettali ko. Kooku moom lañ koy woowee de. Waaye képp ku sàkkoo làqutu ci moom rek mu xettali la. Ak looy mën a ragal di ko ja di même xataa ba ci safara sax, boo làqutoo ci moom mu musal la ci. Xeeti jafe-jafe àdduna yi, boo làqutoo ci moom, xettali ko ci moom, mu musal la ci, sallallahu alayhi wa sallam, ci kàttanu Yàlla. Kon allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla na nga julli faw ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa. Muhammadin, turam mooy Muhammad, al mujir mooy aji musale képp ku sàkkoo xettali ko ci moom. Mu musal ci looy ragal xataa ba ci safara. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, wa ala Ali ak ñoña, wa sama bi ak sahabaam yëpp. Waxul Yàlla na nga doxee bi jaay ci darjaam bay nii sama diggante wa baynal munkar ak diggante munkar wa nakir ak nakir. Munkar ak nakir di ñaari malaaka yoo xamee ne kii ñàng da ba xamut kenn, kii moom it kenn xamut ko. Tabaarakallaahu, mu ne Yàlla na nga doxee ci darjaam sama diggante ak diggante munkar ak nakir. Kon bokk na ci ngëneelu xasida gi Muxaddamatul Xidma, bokk na ci, waaye bëri na ngëneelam yu kenn mëntu xam. Képp ku koy jàng, buñ la yoree ci bàmmeel, doo gis munkar ak nakir. Su ko defee nag, tabaarakallaahu, Yàlla mooy dox sa digganteeg munkar ak nakir ci barkeb Sëñ Tuubaa, ci barkeb yonent bi. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali, Yàlla na nga julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa. Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku nag mooy almuharridi, buñ ko waxee mooy aji ñaax, maanaam pour jihaad, ci wàllu jihaad. Lépp lum daan woote ci wàllu jihaad, moo cay jiite ba noppi di ci ñaax saxaaba ya. Kon kooku almuharridi mooy aji ñaaxee ja ci jihaad. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci wa ala Ali ak ñoña, wasama bi ak saxaabaam yépp. Waqata, Yàlla na nga daggee bi jaahi ci darja yonent bi. Lii ñeel ma kulla xaaqin, kulla xaa'iqin, bépp aji gàllankoor mu taarit koo xamee ne aji gaarlu la sama kanam. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa. Kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ca tur yi nga xam ne moom lañ koy woowee, te Alquran sax moo ko tuddee, mooy almuharid. Bi kasri raayi almusaddadatu fadaadu muhjamatu ala alqital wal jihad aw al ibadatu ay almuhassa ala zalika. Qala taala: ya ayyuha annabiu haridil muminina ala alqitali. Sun borom nee na ko yonent bi, jiitul ci xare bi waaye ñaaxal jullit ñi de. Na ngeen xam ne benn yéeféer lu man, wallahi alasim, fukki yéeféer sax, benn jullit li man, fukki yéeféer sax manut ko. Fukki yéeféer luñ man, dégg nga, noonu nga koy toppee 20, dégg nga, fukki jullit luñ man, 20 yéeféer manuñ ko. 20 jullit luñ man, 100 yéeféer manuñ ko. Noonu nga koy toppee. Kon mooy koo xamee ne daal mooy jiite guerre yi, di ñaax jullit ñi ngir ñi xeex ci lislaam. Kon fa qaatil fi sabilillahi la tukallifu ila nafsaka wa aridil muminina. Ba tey ñëwaat na ci suratu nisaa yi. Yàlla nee na ko lépp looy jël ci wàllu dem xare, na nga jiite sa bopp ba noppi njëkk a ñaax ña la gëm te topp la. Kon njiit yëpp buñ matee njiit, noonu rek la ñuy def. Lépp lu ñuy dugg rek dañ ciy jiite taal bi topp ca. Kon yonent bi almuharid la de, mooy koo xam ne dafay ñaax gannaaw ba mu nekkee jëwriñ, nekk njiit, lépp lu muy def rek ci jihaad ci yoonu Yàlla dafay ñaax ñi ko gëm. Kon kooku almuharid mooy aji ñaax ñi ko gëm pour ñu topp ko di jihaad. Wasalim, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, wa ala Ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Waqatan, Yàlla na nga dog, Yàlla na nga dagg sànni bi jaay ci darja yonent bi li ñeel ma ku la xayiqin, bépp aji gàllankoor, mutaarid, ku di aji gaarlu, ku taxaw sama kanam rek di ma gàllankoor ci dox gi ma dox jëm ci sama borom. Yàlla, Yàlla na nga ko dagg sànni ko. Yàlla na mu musal ci loole yépp. Mën naa doon jëmm, mën naa doon lu dul jëmm. Ku la xayiqin mutaaril, ndax doomu aadama rek sa doom dana la gàllankoor, sa alal dana la gàllankoor, loolu yëpp dana la gàllankoor. Moo tax mu ne waqatax bi jaay lii kulla xayiqin mutaaril, lépp lu may gaarlu sama kanam rek di dox sama diggante yow rek, nag ma ko daaneel, nag ma ko daggal, sànnil ma ko, ndax bu ko Yàlla daggalee rek, tabaarakallahu, mu mucc ci xeeti gàllankoor yooyu yëpp. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa. Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku bokk na ci turam ya almuharrimi, moo di aji xaraamal ji la Yàlla xaraamal. Wasallim, Yàlla na nga salmal alayhi ci moom, wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Wakun, Yàlla na nga doole nekkal bi jaayi ci darajaam li ñeel ma muasim doon ku may màggal. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa. Kooku turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ya mooy almuharrim, mooy almutawala anillahi at-tahrimi. Li Yàlla xaraamal rek moom la xaraamal. Noonu la ko Suyuti yi waxee, wala aw li sulmi wa huwa Majaawasatul xadda, lépp lu ñuy tuddee ak tooñ rek ci jéggi dayo, kooku yonent bi xaraamal na ko. Ni mu xaraamee ci jëmmam ji, noonu la ko xaraamalee ci mboolem aw xeetam, te loolu Yàlla ko ko sant. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yonent boobu mooy aji xaraamal ci lépp loo xam ne Yàlla da koo xaraamal. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga dollee nekkal ma ci darja yonent bi, doon koo xamee ne yaa may màggalal sa bopp, yow Yàlla. Muazim mooy koo xam ne Yàlla da koo màggalal boppam. Allahuma, yow sunu Borom, noo ngi lay ñaan, sal Yàlla na nga julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, al mahfuus mooy ku ñu wëttu. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, wa ala ali ak ñoña, wa sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi, mahfuus ma doon ku ñu wëttu, min darri daaray ni, ci loru àdduna ak alaxira. Yow sunu Borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, bokk na ci turam ya moo di Muhammadinil mahfuus. Buñ ne al mahfuus, kooku mu ngi bay ko ci minal hifsi, ndax li annahu mahfuusun mina saytaani. Ñi nga mi ngi bàyyi ko ci hifsi guy tekki kaaraange ak wëttu. Yàlla ko wëttal boppam, Yàlla ko wëttu itam mu mucc ci saytaane. Buxaari yu nettali na ne annahu sallallahu alayhi wa sallam sala salatan fa qaala inna saytaana arada lii fa sadda alayya bi qat'i salata alayya fa amkinani allahu minhu wa fihi dalilun ala hifsati minhu wa su'ila lima lam yafiru minhu kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, li Omar ma laqika saytaanu salikan fajjan ila salaka fajjan xayruhu. Dégg nga, Buxaari yu nettali na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa julli ak julli ba noppi ne saytaane kat daf maa gaar. Dégg nga, ba nga xamee ne gaar na ma nag, te boobu maa ngi ci julli gi, ndax léeg-léeg nga gis ci nit ñi koo xam ne bu kabaree rek seytaane ñëw ci xelam bëgg koo gaar. Buxaari nee na yonent bi nee damaa taxawal julli gi bay julli, seytaane ñëw gaar ma ba ma bëgg a dagg julli gi sax bàyyi ko, Yàlla dëgëral ma ci moom, musal ma, dàqal ma seytaane. Ñi ne ko loolu dalil la, tegtal ne maanaam Yàlla ci boppam moo ko wutul boppam. Bañ ko laajee na ko wa su'ila lima lam yafiru minhu, lan moo tax dawut la moom seytaane bi ngay julli? Dégg nga, kama qaala sallallahu alayhi wasallam, comme li ma waxoon si naa war na ko amul benn mbedd mooy sóobu lu dul seytaane bàyyi na mbedd mu jaaraat weneen yoon. Loolu Seydina Umar ibn Xattaab Yàlla mayoon na ko ko. Gis nga kon sahaaba yi kenn ku nekk sa jagleel bopp la. Yonent bi rek bu daan mucc, bu daan julli mënta mucc seytaane lu dul Yàlla dëgëral ko. Te Seydina Umar gis nga ko moom mbedd rek la wax, mbedd mum jaar rek seytaane du fa jaar. Dégg nga, mbedd mum jaar rek seytaane du fa jaar. Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam sun Borom wëttu na ko ci pexem seytaane ak worom, musal ko ci jax-jaxal seytaane ak xayam. Moo tax bu taxawaan di julli sax, seytaane bu ñëwee sax ba bëgg koo jekku, Yàlla moo koy dëgëral ba mu mën a mucc seytaane. Kon moom seytaane amoon na doole ci attaqué ko ci biir ay julleem, waaye du tee Yàlla ci boppam moo koy dàqal seytaane. Waaye seytaane amoon na kattan ci biir julli mu ñëw ngir bëgg koo jax-jaxal wala ngir bëgg koo gaar, ngir bëgg koo yàqal wala ngir muy xalaat leneen. Dégg nga, amoon na dara jooju, waaye Yàlla ci boppam moo koy dëgëral ci biir julli gi. Su ko defee seytaane dàqal ko seytaane ak pexem ma lam bëgg yëpp du ko am. Kon yonent boobu sallallahu alayhi wasallam moo di Muhammadinil mahfuus, mooy ku ñu wëttu ci bépp lor, waaye mooy ku ñu wëttu ci saytaane. Kon nag Yàlla na ko julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad al mahfuus, mooy ku ñu wëttu ci saytaane. Yàlla musal na ko ci saytaane. Dégg nga hadis boobu ma la nettali, nee na damaa taxaw di julli, saytaane ñëw bëgg maa gaar, bëgg maa yàqal, bam tar lool ci man, ma bëgg a dagg julli gi, Yàlla dëgëral ma, musal ma ci saytaane. Kon gis nga ko, wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi ci ma waala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja mahfuus ma doon ku ñu wëttu min dari daare ni ci loru ñaari kër yi, ëdduna ko àlaxira. Maanaam daal loru ëdduna ko àlaxira yëpp nag ma ci wëttu, musal ma ci. Allahumma, yow sunu Borom, noo ngi lay ñaan, sali, Yàlla na nga julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy kan? Mu ne al muhallil mooy aji fecci lépp loo xam ne dafa fasoon. Al muhallil mooy aji daganal la xaraamaloon, lañ xaraamaloon. Wasallim, Yàlla na nga julli, wasallim, Yàlla na nga sëlmal alay ci moom, wa ala ali ak ñoña, wa sama bi ak saabaam yëpp. Waqi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darja yonent bi kaw ni sama nekk mu dalan doon ku ñu réeral aw mu dil wala may aji réeral. Yow sunu Borom daal, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, bokk na ci tur ya de, moo di almuhallil. Buñ ko waxee mooy saarixul xalaal, mooy ku yoonal yu dagan yi. Dégg nga, Ci ñuy jottali ko mboolem sariya gi nga xamee ne moom lañ wàcce ci moom. Ci ñuy jottali ko mooy yu dagan yi, di ko pratiquer, di ko lekk. Bu dee lu ñu war a lekk, na nekk loo xam ne lu dagan la. Bu dee lu ñu war a jëf, na nekk lu baax. Yooyu yëpp kooku tabaarakallahu saari'ul xalaali wa huwa ma usina fi tanawulihi sarhan. Kon ne buñ ne muhallil rek mooy aji yoonal yu dagan yi, mooy ki joxe ndigal ci ñuy jottali ko ci sariyaam mooy yu dagan yi, waaye itam ci ñuy jëf-jëf yu baax yi te bañ a jëf yi jëf yi nga xamee ne jëfi ku manqué di rek la. Kon nag allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa. Muhammadin turam mooy Muhammad al muhallil mooy aji yoonal yu dagan yi. Maanaam ci ñi di ko jëfandikoo lépp lu ñuy def rek, lu ñuy lekk rek na doon lu dagan. Mooy aji yoonal yu dagan yi. Al muhallil mooy aji yoonal yu dagan yi. Pour ñi di ko jottali ko di ko lekk ci sariyaam. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoña. Wa sama bi ak saabaam yépp. Waxi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darja yonent bi. Kaw ni sama nekk mu dalan doon ku ñu réeral aw mu dil wala may aji réeral. Yàlla na nga sëlmal ci yonent boobu, julli ci waa këram ak saabaam yépp. Yàlla na ma fegale ci darja yonent bi. Bu ma doon ku ñu réeral wala ma doon kuy réerale, ñaar rek am. Benn boo réerale wut ñi réeral la rek. Te Yàlla nañ ci Yàlla musal fa ma sa ba'dal xaq ila dalaalu. Réer nag mooy ku wàcc dëgg rek, ndax dëgg moom benn rek la. Boo nekkul ci dëgg réer nga. Bari na sëriñ soo xam ne dañoo réer, ku leen topp réer. Moo tax mu ne Yàlla nag ma fegal ci darja yonent bi ma doon ku ñu réeral wala ma réer. Ñaar yëpp naa ci mucc. Naa mucc ci réer wala ñu may réeral. Allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga julli. Ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa. Wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow fii daarayn àdduna ko alaxira. Xayril awalina mooy ki ngën ci way njëkk ñëpp. Wal axirina ak way mujj ñëpp. Muhammadin kooku turam mooy Muhammad. Wasallim Yàlla na nga sëlmal Ali ci ma wa ala Ali ak ñoña. Wa sama bi ak saabaam yëpp. Waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam. Saa barakatin may borom barke. Waasiatin buy aji yaatu. Wasaa xibaatin tey borom jaamu Yàlla maxboolatin gadaguñ nangu. Gadaguñ nangu. Wasaa xaqibatin tey may borom ak mucc gu rafet tuxmat goo xam ne santes nga ko. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow àdduna ak alaxira daal mooy sunu wasila jëm ci yow. Kooku way njëkk ñëpp moo ci gën, waaye itam way mujj ñëpp moo ci gën sallallahu alayhi wasallam, kon moo gën ñëpp. Kooku turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam mooy ismu alam bi, mooy ismu mafoon la. Tabaarakallahu kooku mooy koo xam ne sunu borom sant na ko. Te itam ku yeeyoo la ak cant moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy xool salaatu gi, salaatu Muhammad la tudd. Maanaam xam nga mi ngi ci buntu miim bi. Te ku nekk xam ne ne turu yonent yi miim la tàmbalee, moo tax mu indi fi Muhammad. Xam nga buntu yëpp da ngay jàng mu ne Muhammadinil muhallil wala Muhammadinil mahfuz, Muhammadinil muharrim. Waaye fii nag lu tax mu tudd Muhammad rek, dégg nga? Ndax fii dafay indi turu Muhammad ci boppam moom la fi indi, moo tax mu ne xayril awlina wala xineen tag ko ba noppi da ko wax ne kooku mooy Muhammad. Ok, xam nga lu tax mu ne waxul Muhammadini nangam? Parce que dafa yegg ci turu Muhammad. Léegi nag turu Muhammad mi ngi ko indi ci xasida gi benn yoon, dégg nga? Te ci buntu mim bi ci la ko indi, waaye yeneen yëpp boo diggee mu koy tuddee Muhammad, Muhammad la tudd dëgg-dëgg. Leneen la ca topp moom dañ ko koy dàkkantele Muhammadinil muhallil. Saa bu tuddee Muhammad indi turu yonent bi, kooku melo la ci moom rek, waaye turam dëgg-dëgg mooy Muhammad. Léegi nag mu ngi doog a tudd tur wi nag. Moo tax mu ne nag kooku moo gën ci way njëkk ñi ak way mujj ñi. Kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy ku ñu sant. Yàlla na nga sëlmal ci Muhammad moomee nag, julli ci waa këram ak sahabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma defee ci darja yonent bi may borom barke bu daj kapp, te nee na sama barke yaatu na fépp, dégg nga? Waaye may borom jaamu jaamu goo xam ne Yàlla nangu na ko. Waaye may borom mujj gu rafet, mujj gu Yàlla sant mooy mujj gu rafet rek. Wasa xaqibatin tuxmat. Te loolu mooy Muhammad, moo ko xam ne Yàlla sant na njëlbéenam ak mujjam yëpp. Mooy koo xam ne barkeem dafa yaatu, mooy koo xam ne ay jaamam yëpp, jaamam yëpp suñu borom nangu na ko. Moo tax mu ne wàccal ne Yàlla na ma defee bi jaay ci darjaay Muhammad moomee saa barakatin may borom barke waasiatin buy aji yaatu, wasaa ibadatin tey borom jaamu Yàlla maxboolatin jaamu ga deguñ nangu, wasaa xaqibatin tey may borom ak mujj, maanaam tuxmat goo xam ne sant na ko, mooy mujj gu rafet rek. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad al mahmud, mooy ku ñu sant ba tey. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci ma wa ala ali ak ñoñam wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa kamil Yàlla nga matalal li ñeen ma bi jaay ci darja yonent bi kulla maqsud, lépp loo xamee ne jubluwaay la boo xamee ne am naa ko. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ya ba tey mooy Muhammadinil Mahmud.
Buñ ne al mahmud ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al mustahiqu li anna yaxmada li kasrati xisaalihi alxamida, mooy koo xamee ne jukko yi nekk ci moom yëpp dañ koo sant. Moo tax moom it mu yeyoo ak cant moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu koy wax mahmud, mooy koo xamee ne ku ñu sant la, ismu mafoon la, Yàlla sant na ko. Waa asamaan dañ koy sant, ñëpp dañ koy sant moom yonent bi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak sahabaam yëpp. Yàlla nag ma matalal ci darja yonent bi lépp lu ma am yéene jublu ko rek, ndax nit ki waxoon naa la yéene rek la am. Tabaarakallah, waaye kenn ku nekk sañ ngaa yéene dara, fondement dara, ñaan Yàlla nag mu mottali la ko. Kon mbir yëpp, mbiri mottali yëpp ci Yàlla rek la nekk. Jaam bi moom li am sañ-sañ rek mooy tàmbali. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali, Yàlla nga sax dàkk di julli. Ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku rek al muxbir mooy aji xibaar lu ko Yàlla yónni yëpp, xibaar na ko, jotale ko. Wasalim, Yàlla nga sëlmal. Al muxbir mooy aji xibaar li ko Yàlla wax yu, li ko Yàlla wax yëpp xibaar na ko. Wasalim, Yàlla nga sëlmal. Alay ci moom, wala Ali ak ñoña, wa bi ak saabaam yëpp. Waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent boobu sallallahu alayhi wasallam. Mustabir, ma doon koo xamee ne aji muñ laa li ma sant te mooy jaamu la. Mooy la Alquran waxoon rek: wastabir li ibadati yi, dégg nga, ca suratul Maryama. Kon yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, sunu kilifa, turam mooy Muhammad, bokk na ci turam ya. Al muxbiru, buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi kasril baa'i al muxbiri, waxuñ al muxbari, al muxbiri nga xam ne baa gi dañ koy kasra. Kooku mooy al mubaliqu anillahi ma awha ilayhi. Li ko Yàlla wax yëpp jotal na ko de, wàññiwut ci dara, nëbut ci dara, yokkut ci dara, waaye lépp moom yonent bi xibaar na ko. Ndax wax yu moom xibaar rek lay firi, loo xam ne dañ koo jox ngeen mu xibaar ko. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp. Yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi ma doon koo xam ne mustabir lay doon, mooy nit koo xamee ne tabaarakallahu ab muñkat la ci la ko Yàlla sant ci jaamu ko, waaye ab muñkat la li Yàlla xaraamal ci moom ak li lënt yëpp mu woon ko gannaaw. Yooyu yëpp day lamboo max naa mustabir. La liñ la digal te mooy jaamu Yàlla, waxtu wu ni ki koy def mooy ki mën a muñ. Liñ la tere itam, ki koy bàyyi mooy ki mën a muñ. Dogal yu neex yu naqar yi ba tey, tabaarakallahu, nga di ko muñ. Sabru xala sabru xan sabru fii yëpp day dugg ci biir baata mustabir. Yal na Yàlla def ñu mën a muñ lépp, te lépp luñ naal yal na ko Yàlla matalal. Barke bayit bii mu waxoon: wa kamil lii bi jaayi kulla maxsuut. Ndax jàmm bi mën na am bëgg-bëgg, am yéene tàmbali dara, balaa yegg mu faatu. Kon ku am dara tàmbali ko mu yegg rek, loolu Yàlla neex. Waaye bu neexoon Yàlla, balaa moo yegg mu jëlee la fi.